Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Basir, yàlla na ko suñu boroom doolu yàggal, moom mi nga xam te moo war jotaay bi. Di ñaanal it waajuram wa Cheikh Abdou Khadre, suñu boroom dolli ay leeram bu baax a baax te taas ñu ci barkeem, ci barke Seexul Xadim. Ginnaaw loolu ñu ngi siyaare mbooloo mi ñëpp rek. Daanaka kàddu yi sax xawoon naa mën a ñàkk, ndax kàddu yi sëriñ Seex jàlle léegi nii ak sëriñ Saalihu ak sëriñ Mbàkke, kàddu la yoo xamante ne si kàddu moom mënatu ko féete kaw. Bu dee ci wàllu soññee, soññee nañ ba mu yaatu. Bu dee ci wàllu leeral tamit, leeral nañ ba mu leer naññ. Xanaa kay ndigal moom bu xasee jug, gànt ko day xaw a diis lool rek. Waaye wax dëgg Yàlla, kàddu yi moom yi fi jaar rafet na te it man na. Di sant Yàlla it bu baax a baax ci fekk gii ñu suñu borom fekk lu bis bi, ndax bis boo xamante ne si borom bis bi ba muy tuut tànk la Seexul Xadim waxoon ki koy tudd da nga guddal saw yoon, ndax foo dajanteel ñu jéggal la. Kooku bu suñu borom bàyyee ko fi ba mu nekk imaam, dundul yàgg ca kaw suuf, dundam gépp mu def ko ci sunna ak farata ju wér nañu te dëgër, ñépp xam ko. Kon yaakaar naa ne daraja joojee Seexul Xadim doon wax tey moom day gën a yokk bu baax, day gën a fulu, ndax booba tu tànk loon indaal daraja toll na. Kon bu suñu borom dogalee mu dundul yàgg yàgg yàgg, lépp mu jeexal ko ci jaamu Yàlla, ci farata ak ci sunna Seydina Muhammad, yaakaar naa kon bu fi bàyyee ko it daraja day gën a yokk waaye du gën a wàññeeku. Di leen soññu baax rek, comme Cheikh Mouhamadou Bassir ni mu ko waxe woon bii ci biir baas bi rek, li mu waxoon ne su ma sañoon sax duma ko woote ndax mi ngi xaw a nuru ak àdduna. Kon xam ngeen kooku moom dara àdduna waxu ko. Di nekk sëriñ boo xamante ni wax dëgg Yàlla ànd moom yomb na, ndax sëriñ booy jël si addiya yu yaatu di ko jox, mu jekk-jekk ne la addiya ji ne ngeen koy téye, léegi li ma bëgg mooy ngeen di defar xale yi, di leen jàngal alxuraan te di leen nàmpatal ci yoonu Seexul Xadim wii. Yéen it wax dëgg ngeen ay jàmbar lool, ndax ndigal loolee mu leen jox ne leen damaa bëggoon addiya ji ngeen di ko téye di ci defar xale yi, di leen jàngal, yéen a ngay def la leen war. Sëriñ Seex ca Tukaar, sëriñ Saliou Fay fee ca Jàkkeel, ñu nekkal ka fa ak sëriñ Mortala mi suñu rakk. Xam nañ la ngeen fiy liggéey bu baax a baax a baax. Waaye nag liggéey boobu sëriñ bi sant li nit gàllankooru dara ci seen diggante sëriñ bi, la leen war lépp yéen a koy def. Yàlla na leen suñu borom dooleel te kàttanal leen. Te suñu borom it ñu ngi lay ñaan ci sa kàttan nga dimbali mbooloo mi ba jëf ji moom bu ci dara ngi sal nekk, Yàlla na nga nangu lépp, te boo ko nangu it Yàlla na ko denc fa nga xam si yàqagu fa. Ndax des fois nit jëf-jëf ju rëy, li Sëriñ Tuubaa di wax naa waru bu ma ibaadun kasiiru, bëre waa na nit jëf-jëf ju rëy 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 rëy, waaye nag xat afsadaha laftatul aqiiri, nga gestu benn gestu bu ndaw rek ne jëf ji kat ma jëf nekk dafa rëy, nga xaw ko naw tuuti, suñ borom daal di yàq jëf ja. Loolu nag Yàlla leen ci Yàlla musal te musal ñu ci, musal ci bépp jullit ci barke Seexul Xadim. Ndax jëf moom mën naa rafet baax lool, lu ndaw yàq ko. Ndax li tax mu koy yàq mooy li nga ko defee du sa kàttan, kàttanu Yàlla la, du sa njàmbaar it, waaye liggéeyub Sëriñ Tuubaa la. Kon boo ko jëfee pare fàtte ko rek, suñ borom mën na ko nangu. Waaye boo gestuwaatee ne li ma jëf daa rëy rek, bu la suñ borom dimbalul mën na ko yàq. Loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla nangu jëf ci lépp tabarkeel ko. Di siyaare Sëriñ Mbàkke Jonn, di siyaare ñi fi nekk ñëpp rek, bàyyuñ kenn. Di siyaare Sëriñ Góora mi suñu rakk la, dama ko wax rek mu tëj daaraam ñëw, te Yàlla xam ne ne tey yéen ñëpp xam ne ne bisub jàng la. Sëriñ Mbàkke Siise mii sunu goro la, di moom it sunu xarit, ku nekk ca jàkkee la nga koy miin, ndax la nga fay ñëw lool bëri na lool di ñuy seet ci daara ja. Moom it dafa tëj palaasam, da doon ñëw ak sunu rakk ji Sëriñ Mbay ak Sëriñ Alaaji Seex, ñoom ñëpp dañoo tëj seen yitte ñëw ngir jëmmi Sëriñ Bass Abdou Khadre, waaye ngir jëmmi Sëriñ Abdou Khadre, waaye nag ngir jëmmi Yàlla, ndax li ñu boole du lenn lu dul islaam, Sëriñ Touba ak lu baax, comme ni ko Sëriñ Seex waxe. Kon ñu gën a góorgóorlu di ñaan Yàlla suñu borom gën leen a boole. Sëriñ Saliou mi mu teg ci kanam, suñu borom kàttanal ko ba yan bi Yàlla na oyof lool ci moom. Yéen mbooloo mit, suñu borom dimbale leen ba ngeen mën kaa comprendre bu baax a baax. Suñu borom dogal seen ànd bi dem ba ci sët ya, suñu borom bàyyi leen ba ci kanam nag, waaye nag Yàlla na dem ba sët ya mujjee ko ci barke Sëriñ Touba. Di ñaanal Sëriñ Abdou Khadre it, suñu borom Yàlla na ko doon ay leer bu baax a baax ci taas ñu barkeem. Dañoo xaw a desee ma ne wax rek, waaye kon kàddu gi dana gën a rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.